أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit ñi leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax. Al imaamu Subki dafay wax ci bopp téeréem bii di Tabaqaatu Shafiiya benn mbir boo xam ne daf koy généraliser. Xëy na nag généraliser googu fii shay'un min al mubaalaga, waaye ila xaddin baid wax ju wér la. Moo di ne dafa wax ne wa fi lmubtadiati la siyama al mujassima ziyaadatun la tuujadu fi gayrihim, wa huwa wala wa hiya annahum yarawna alkadiba li nusrati madhabihim والشهادة على من يخالفهم في العقيدة بما يسوءه في نفسه وماله بالكذب تأييدا لاعتقادهم، ويزداد تقربهم إلى الله بالكذب عليه بمقدار زيادته في النيل منهم، فهؤلاء لا يحل لمسلم أن يعتبر كلامهم. Tabaqaatul Kubra, juz'u bu njëkk bi, page 193. Al imaamu Subki dafay, Taaju Diini Subki dafay wax ne niti bidaa yi, te mooy wahabiya yi, ñoom la ñuy tuddee tamit al mujassima, te ñu woote woone dañoo bokk ci ngirum imam Ahmad ibn Hanbal. Mu ne ñooñu am na benn ndollent boo xam ne ñoom dañu ko wuut, dañ ko wéetoo, loolu amul ci ñeneen ñi, amul ci yeneen kuréel yi. Waaw, loolu ñu wéetoo te amul ci yeneen kuréel yi, ñoom loolu mooy lan? Moo di ne ñoom Subki nee na dañoo gis ne di fen ngir dooleel sa madhab ak di seedeel ka nga xam ne dafa wuuteeg yow ci pas-pas, nga koy seedeel loo xam ne saa su ko déggee wala weñ wu ca dal dana dee, saa su ko déggee dana ko naqari, moo xam danga koo ŋàññi ci jëmmi boppam wala ci loo xam ne moomeelam la, lépp nga teg ko ci ay kàcc. Nee na loolu ñoom dañoo jàpp ne loolu du dara, dañ koy dëgëralee seeni pas-pas. Waaw, lu toll ne li leen nit ki di tontu ak lim leen di ŋàññi, lu toll noonu la ñuy fen di ko jaamoo Yàlla. Mu ne ñu mel noonu nag kenn wërta bàyyi xel ci seeni wax, c'est-à-dire di ko jël ak di ko def dalil ak yu mel noonu. Moo tax wax ji lu tax ñi ibbee ko mooy pour won leen ne yi ngeen gëm, yi ngeen xam yéen te xam ne ibaadu fenkat la, loolu du tey, loolu waxoon nañ ko démb, tey soog a ñëw. Man nag duma bokk ci ñi mubaalaxa ba wax ne ñépp loolu la ñuy def, incha allah duma ci bokk, waaye danaa seede ne lu baree baree bari moom ci ñoom, moo xam ñu nekk ay kilifa wala ñu nekk ay donga, loola du lu garaaw ci ñoom. Li gën a garaaw ci Yàlla, li Yàlla wax wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim, ñoom mbir moomu hayyin la ci ñoom. Mën nañuy wax di wax audio yoo xam ne WhatsApp lay doon, te WhatsApp yooyu dafay dem fu nekk, loolu seen yoon nekku ci. Nañu fen ngir dooleel seen kuréel. Téere bi nga xam ne moom la ñuy dajji nag, te moom dafa dajjee ko ba pare, daanaka dañ koy jekkali noonu rek. Dajje gu njëkk ga moom ponkal mu ñuy wax Cheikh Tidiane ngay defoon na ko ba noppi. Daanaka ñun dañuy doggale rek, waaw. Daanaka dafa am ñu ko yëkkatiwaat di ko wutalaat promotion, ñu leen won ne mën nañoo jaar weneen yoon wudul ko ko dajji woon, weneen yoon wu ñuy jaar sax woo xam ne dañ koy dajjiwaat, loolu du problème. Dajji ko moom aslan lu dajjee ko moom gën koo dajji du problème, ah, gën koo dajji du problème. Waaye luñ koy dajji dajji nag danañ jaayanteeg sunu boroom subhanahu wa taala ba duñ ci fen, c'est-à-dire duñ ci wax loo xam ne dañuy rus buñ ñu ko indilaatee ne yéen a wax lii te li ngeen wax nii du dëgg.
Waaw, loolu de, loolu man rus naa loolu, man rus naa loolu. Te fas yéenu ma ko def ci téere bi tamit. Lu ma ko contre contre, su may wax, li may wax lépp dafay nekk ne moom moo ko wax ci biir téere bi. Waaye li may tontu tamit dafay nekk loo xam ne ca téere la jóge, jógewul ci man. Su sukkandikoo fenn itam du ma dem ma indi bàyyi lam sukkandikoo di indi leneen, waaye fam sukkandiku fam ma delloo foofa lay dem, la fa nekk loolu lay indi. Waaye nag bari na ba ma tàmbalee ba tey may indi di indi di indi, te li muy indi ak fam koy jële yépp dafay wuute ak lim wax, dafay wuute ak lim wax moom. Waaye yooyu yëpp taxul ma manqué ko benn respect. Loolu ñi doon déglu mbir yëpp seede nañ loolu. Xamoon naa ne nag lu mu yàgg-yàgg gaa yi duñ mën a muñ loolu, gaa yi duñ mën a muñ loolu. Faw da nga gis ay golo yuy génn di cale cale ci mbedd mi, tàmbalee wax ne lii la wala laala, di pëndal poussière, di yokk poussière ci mbir yi. Waaye loolu wàññiwul ci dëgg dara, yokku ci dara itam. Dëgg wax du ko yokk, wax ju bari du ko yokk. Bu doon wax ju bari alquran kenn du ko dégg, ndax gaa yi dañoo waxoon ne laa tasma'u li hada alqurani walghaw fiihi. Waaye seen yuuxu yi itam teewul alquran di dëgg goo xam ne bi seen yuuxu ya dalee moom rekk fi nekk, ba ñuy yuuxu itam moom rekk fi nekkoon. Kon dëgg wax ju bari mënu ko neenal, wax ju bari mënu ko neenal. Waaye caaxaan itam lu mu yàgg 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 dafay neen. Inna al baatila kaana zahuqa, kaana zahuqa. Alxaqu thabitun wal baatilu zahiq. Gaa yi biñ xamee ne nag mbir mi fa mu jëm neexut, te bis bu nekk ñu indi ci téere bi loo xam ne njaaxum la, loo xam ne boroom téere bi moo ko wax, indi loo xam ne lu mu wax loo xam ne wérut, indi fu mu askane nitu Yàlla, wala fu mu askanoo, wala fu mu jële ak wax, ñu dem ca fa mu jëlee wax ja, jëli wax jooja, wax ja ñëw maanaam juuyoo ak ay waxam moom. Loolu kam marratin lañu ko def. Loolu gaa yépp boobu kenn ngaangut, kenn ngebut, kenn ngaangul, kenn ngebul. Dañoo toog ba si yàgg ñoom ñu dëppoo ci seeni dëppooy bopp, xaw ma dañ ko dëppoo, xaw ma dañ koo ñëwandoo, daati ñëw rek daati wàcc ci terrain bi, ku nekk ak la ngay wax. Waaye loolu yàqul ci mbir yi dara, incha allah. Loolu du dara ci mbir yi. Man loola maanaam bettuma benn yoon. Man li tax nit ñi waxuñu loolu moo ma jaaxaloon kay, lu tax ñu ne tekk. Ma xamoon ne nag bis bu ma waxee ne diw day fen, bis boobu rek la ñuy génn moom. Waaw, diw moom dafa jàpp ne affaire bi nangam la, saaga moo ko koy faj, nangam ak nangam, wax ji tàmbalee bari. Incha allahu, ngir bëgg xam-xam taxaw, baatu da ngay fen moom dootuma ko waxati, wala baatu diw day fen dootuma ko waxati. Nañ wax ci xam-xam ñu continuer, loolu du yàq ci mbir yi dara incha allah. Ànd ak man bi may wax ne diw day fen boobu, man maa ngi wax ak mustashriq bi nga xam ne moom la boroom téere bi doon sukkandiku ci ay waxam. Moom laa doon indi point yi mu wax ne point yooyu mutasawifa yëpp wala turuq yëpp ñoo ci dëppoo. Point yooyu mu tënk ne ñëpp ñoo ci dëppoo laay lim benn par benn. Su ma limee benn ne lii du dëgg, daati jàll. Mais waxuma benn yoon ne Ahmed Lo nangam wala diw nangam. Léegi nag ñu déglu golo gi ba xam moom lan lay teg ci taabal ji.
Kama moom waxam yëpp moom jàpp na ni moom reewoon ne mooy xam-xam, ñoo naan wax ji du dëgg, wax ji ay fen la, loolu rek la fa nekkee di wax. Te man Kama dafay fen, liirul téere boobu jeex.
Lu tax liirul téere ba mu jeex? Mooy moom day wax ay wax yoo xam ni docteur da koo wax delloo ko ci ay téere suufiya. Docteur da koo wax delloo ko ci ay suufiya, delloo ko ci ay téere. Kama bu ñëwee ne wax jooju amul, wax jooju du dëgg. Comme loolu da lay won ne Kama liirul téere bi.
Xam naa foofu la ñuy dooree ci wax ji nga xam ne moom la Alpha mi wax. Aslan moom dafa alku, maanaam man xalaatuma ci sama jëmmi bopp Alpha tax maa jóg ba man may wax ak moom, loolu xalaatuma ko. C'est-à-dire damay wax pour leeral mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy dégg, waaye moom ci jëmmi boppam xam na ne man xam naa ne moom xam na ne man kontewu ma ko sax ci nit ñi. Waaw, kontewu ma ko ci nit ñi, ndax nit benn mbir moom nga mën a tàqalee ak jigéen, maanaam benn mbir moom la góor mën a tàqali ko ak jigéen, mooy fit. Fit moom ci góor rek lañ ko xamee, c'est-à-dire soo ko amatul su la neexee woddul, amul problème. Su fekkee ne yow soo demee bay wax sax munoo wax ne man ñun ngay wax, gis nga ñun ñi ngi ñëw, ñun suñu ñëwee suñu nangamee ñoo ngi dikkaat, ñoo ngi ñëw, ñoo ngi nangam, maa ñoo ngi la koy indil, ñoo maanaam ci biir mbooloo mi képp la mën a waxee. Loolu benn la, loolu mooy ci wàllu xam-xam moom séquma ko ak Alpha ba war a ñëw muy wax man ma ci teg benn baat, teg benn baat. Waaye itam waxuma la même su fekkoon ne nangu naa xeex sax nii joon doorante ay korfañ, mais nangu lool sax da ko ragal. Maanaam buum ci nangu baax na pour mu mën a nekk benn góor boo xam ne bu dëgër la, am même buñ rey sax nga am fit sax wax, mais amu ci benn, amu ci benn nii fitu xam-xam nii fitu xeex amul, am maa ñaar yëpp amu ci benn. Man awma temps pour toog di tontu Alpha wala may def di jàkkaarloog moom ci benn wax joo xam ne day koy wax, déedéet, am moo jot boobu. Lii may def nii dootu mën naa am dootu ma ci waxaat ci Alpha, non. Loo ma saaga ci biir taq asxaas laa koy fayee ko continuer. Loo wax ne diw day fen, day fen, day wax nangam, day kii liirul téere bi, man sama yoon nekku ci, man maa nga ca téere ba ñu xool ba xam liir nañ téere bi wala liirul téere bi. Kooku ñen ñoo koy àtte? Mooy mbooloo mi nga xam ne ñooy jot texte yi, di jot fa borom téere bi dellu, di jot man li nga xam ne moom laay wax. Te uqsimu billahi alazimi, fas yéenew ma ba ma ko tàmbalee ba tey ji ba fa may yem ci téere bi ma waxal ci borom téere bi benn wax joo xam ne du dëgg te man maa ko wax. Loolu fasuma ko yéene. Su ma ko daree def, Yàlla bu ma defati dara, Yàlla bu ma tontu, Yàlla naa nekk wahaabi. Xam nga nekk wahaabi mooy musiba fi mu yem. Loolu moom ku ko ñaanal sa bopp mooy fa wotoo. Waaw, fasuma ko yéene. Waaye lii Alpha wax ngir ngeen xam ne Alpha waxuma la maanaam ñàkk gim ñàkk nekk góor dëgg, mais dafa ñeme ay fen, dafa ñeme ay fen. Mu tàmbalee ay waxam ci ne maanaam Kama moom dafa jàpp ne lépp reewande moo koy faj, taxaw naan lii du dëgg ak lii du nangam ak nee na man loolu laa jàpp te billahi alazimi day fen. Ndax man maa fi tàmbali tontu Ahmed Lo ci tàmbali maa téere bi ba fi ma yem nii, kenn génneegul benn wax bu ñaaw boo xam ne wax naa ko ci biir téere bi, ci biir tontu bi abadan. Man maa fi tontu Ahmed Lo, nit bokk ci Ahmed Lo di def ay audio di ŋàññi ñuy dal ci kaw Ahmed Lo, seppi ma ca man, nee na man xam-xam laay wax te wax ji may wax dafa ànd ak yar. Loolu man seedeb wahabi sama yoon nekku ca, waaye lool ñoom wax nañ loolu. Ñoo xam ne samay nit lañu, samay xarit lañu, am na ñu ci jokkoog man ne ma yow ni nga maanaam ni nga respecté waa ji ci biir téere bi, loolu dafa ëpp. Maanaam waxal li ngay wax mais respect bu ëpp bi jaru ko. Kooku man lañ ko waxal.
Kooku man lañ ko waxal. Ba tey ji fit gi nga am ci ŋàññi Sëriñ Babacar Sy, ŋàññi ko sëñ Fallou, amaguma fit boobu ci Ahmed Lo. Te Ahmed Lo tekkiwul dara, maa la ko wax. Waaw, man maa am sama respect bopp ci lii may doxal nii, te xam naa ne su ma waxee Ahmed Lo day fen benn yoon, léegi dootoo leen déglu dara. Moo tax waxatuma ko, mais man du caage ne dama ko respect, jaraluma sax ma ko, xalaatuma ko sax, xalaatuma ko respect sax, respecté abadan, ban respect. Waaye dama bëgg li may wax mu jàll si ci yéen, te su ma ko waxee li ma ko war a wax, yéen doo leen ko mën a déglooti. Moo tax ma ne tekk di doxal xam-xam. Waaye yow nag, man ak yow séquñu xam-xam moom, man ak yow séquñu xam-xam, ndax bokkoo ci xam-xam dafay dangay naan ñii ci biir xam-xam lañ bokk, ñii gëstu wala am na luñ xam. Yow classé wu ma la foofu ba mën a wax ak yow ci xam-xam. C'est-à-dire kon li nga indi rek, loolu rek laa la mën a delloo. Kullu ina in bima fihi. Waaw, mu ne man nee na liiruma téere bi yépp, ñaareelu fenangoog, liiruma téere bi yépp. Dem maanaam même su loolu amoon, loolu du débat bi. Li may wax ci téere bi di ko dajji, loolu mooy débat bi. Yaa ngi dégg bu baax. Mu ne li tax liiruma téere bi mooy Ahmed Lo dafay wax ay wax yoo xam ne daf koy delloo ci ay sufiyanke. Nee na man ma taxaw daan ne loolu du dëgg. Loolu mu wax noonu day fen, muy ñetteelu fen ci ñaata seconde, 30 secondes, ñetti fen. Waaw, loolu mu wax ne Ahmed Lo aslan liñ doon wax léegi nii, Ahmed Lo delluwul ci ab sufiyanke. Nekk le son la wax ne moom moo wax ne mutasawifa yépp wala tariqa yépp dañuy tënku, ñoo bokk juróom-benn yii muy bëgg a tudd. Juróom-benn yenn Nicholson tudd, benn du ci dëgg. Bu nekk nag mën ngaa am na, waaye du loo xam ne mutasawifa yépp ñoo ci dëppoo. Foofu lañ waxee, mais am indiwul benn masdar suufi moom Ahmed Lo ba ma mën a wax ba waxu alfa ji am fenn fuñ ko mën a teg. Déedéet, ab tubaab la sukkandiku, moom moo wax loolu. Ma ne man tubaab bi li mu wax day kàcc moom tubaab bi. Man foofu laa waxee, mais waxuma ak Ahmed Lo sax aslan.
Wax delloo ko ci ay suufiya, delloo ko ci ay téere. Kama bu ñëwee ne wax jooju amul, wax jooju du dëgg. Comme loolu da lay won ne Kama liirul téere bi, da lay wóor ni liirul téere bi. Te suufiya bu muy woote woo, tasawuf bu muy woote woo sax moom xamu ko, moom ci boppam moom Kama sax xamu ko. Ay Junayd ñaata yoon ci waxam Junayd la ciy feeñ mooy daganal fecc ak woy. Bu ñuy wax suufiya, bu ñuy wax ñoo xam ni ay 1900 lañ ñëw, ay année 1900 lañu faatu, ñooñu taxul ñuy wax.
Lii mu waxaat nii tegaat ko ci, am na ñaari fen yum ci yu mu kole noonu. Maanaam jëmmi li mu wax ne suufiya bi may woote woo man xawma ko, man Modou Kama li may woote woo man xawma ko man. Loolu aw fen la, ndax su ma ko xamut, su ma xamut tasawuf, su ma liirul tasawuf, maanaam su ma ko comprendre, Ahmed Lo comprendre ko, billahi alazim. Su fekkee ne man comprendre ma tasawuf, Ahmed Lo comprendre ko de. Kon lum ci wax moom Ahmed Lo du dëgg. Man maa wax loolu. Su fekkee ne man comprendre ma tasawuf, Ahmed Lo comprendre ko. Faaw ngeen bàyyi xel, benn étudiant moo doon bind benn thèse magistère, mu bind ko ci tuddee titre bi at taqdisul ashxaas fil fikri suufi. Bi mu ko defee, mu def munaqasha jàll, ñu may ñu jox ko mumtaz, mu dem defi dirasat uliya yoo xam ne ci la amee doctorat. Bi mu amee doctorat ci la jóge foofa ñëw sanc Sénégal, tudd Ahmed Lo. Mais ba muy bind téere bi nag, kooku benn étudiant la bu doon def gëstu. Étudiant boobu doon def gëstu nag, téere bi ca jamono jooja lañ koy bàyyi. Téere bi mënul continuer Di ànd ak borom xam-xam bi, lépp lu borom xam-xam bi yokk ci ay garaat, téere bi yokk ko garaat, loolu mënul nekk, amul fenn fu mën a nekkee. Nit ki su fekkee ne bi mu nekkee CP2 la bindoon benn livre, mu dem ba nekk doctorat, nga koy tontu ci téereem ba mu bindoon ci CP2, ñu naan la noo waroo ko tontu ndax kii docteur la. Déedéet, ñun tontu ñu foofu. Ñun dañ ne bi muy bind téere bi lan la amoon, ñu ne 20 at la amoon. Ban classe la doon def, ñu ne CM2 la doon def. Xalaas, man maa ngi CM2, maa ngi ci at yooyu mu amoon, wala nangam nangam, wala sor yu ma ko, wala yu mel noonu. Kon ki ñuy waxal ñun mooy kee toog fee di def risaala magistère, bind magistère bi bañ koy munaqasha. Ñun kii la ñu tontu. Ba xam après nag moo raw al awwalina wal axirin, moo raw ci xeetu yonent bi, moo fi man gën fee sell, loolu après la, loolu après la. Day tontu docteur, déedéet, man ki may tontu du docteur, c'est-à-dire ki may tontu magistère la bëgg a am, amagu ko. Man téere boobu laay tontu, ndax téere bi amul benn idaafa yoo xam ne dañ ko cee yokkaat gannaaw bi mu amee xam-xam, am yum ci génne, am yum ci dugalaat. Déedéet, téere bi nam meloon ca magistère, loolu dara yokku ci, dara yokkuwu ci. Kon mustawa magistère mooy téere bi, du mustawa docteur Ahmed Lo mais nekk Pikine, xaw ma Pikine, xaw ma Parcelles. Lim wax ne Junayd dafa bari ci ay waxam, ñaata yoon ci ay waxam la daganal, dañ cey déggee moom kenn mënu ko attee, xam ne ab dof sax mën naa déggee ci dara dara. Dañ cey déggee fecc, daganal fecc ak nangam ak nangam. Loolu moom indeeku ko, da ko wax noonu rek. Ahmed Lo tamit indiwu ko. Waaw, kon ñaari fene ngi noonu ci 10 secondes yi mu ci yokkaat fi mu toll nii.
Xam ni ay 1900 lañ ñëw, ay année 1900 lañ faatu. Ñooñu taxul ñuy wax. Bu ñuy wax suufiya, ñun ñu ngi wax ci suufiya bu yàgg, ay cinquième siècle, sixième siècle. Lii moo lay won ni Modou Kama ñàkk xam bu ñàkk xam ak àlluwe bu gàtt. Docteur buy wax mu ngi wax ci suufiya yu mag yi, mu ngi wax ñi nga xam ne ñooy cosaanu tasawuf.
Foofu fenut moom fii fenut. Waaw, ñooñu lañ jublu ci tasawuf, mais man ñooñu lay laaj. Maanaam fenoo, mais da ngaa wax loo xam ne amul njariñ. Booy wax tasawuf wala bu sa sëriñ di wax tasawuf, mi ngi ci jublu ñu njëkk ña, ñoom Junayd ak ran googu. Waaw, mais man waxuma fenn ne tasawuf gii ñëw leen wax ci wala gee. Man tasawuf gépp laay waxuma Junayd sax, waaye la jiitu Junayd man fa laa nekk. Amul fenn fu ma waxee ne bu leen ma jox tasawuf bële ca kaw, jox ñëw leen ñu muhaakama ci tasawuf bii, déedéet. Dama laa may délai nga xool ci mutasawifa yépp lan lañ wax. Mais man sukkandiku ma ci mutasawif yii ci suuf laay sukkandiku ci kaw, déedéet. Ahmed Lo dafa sukkandiku ci ñi nga xam ne ñoom ñooy mustashriqun, ñoom duñ maraaji ci tasawuf. Kooka daat ne mbir yii ñëpp ñoo ci dëppoo, ñëpp ñoo ci dëppoo. Daf ne illa annahu qarrara anna at-turuqa kullaha tattafiqu fi niqaatin hiya. Moom mooy wax ne mustashriq bi mooy wax ne mutasawifa tariqa yëpp ñoom ñoo dëppoo ci mbir mi. Ma jaaraat ca mbir bu njëkk bi mooy al ixtifaalu bi duxuulil muridi fi tariqi bi tuquusin daqiqatin marsuumatin, wa qad yatatallabu baadu turuqi min al muridi qabla duxuuli fi tariqi an yumdiya waqtan shaaqan fi listidaadi lidduxuul. Ma ne wax jii mu wax nii du dëgg, day fen waa ji. Man maa wax loolu te amul kenn ku ko mën a saxala, du Ahmed Lo, du yéen ñépp boo leen boolee ak insi wal jinn ngeen indi ne mutasawifa yëpp dañoo dëppoo wala turuq yëpp dañoo dëppoo ci lii mu wax. Lan la wax? Daf ne tariqa yëpp ñoo dëppoo ci nen, ci lenn, moo di ne bis bi nit ki di dugg si ci tariqa bi, bis bi nit ki di dugg ci tariqa bi dañu koy feete, dañ koy feete ci anam goo xam ne ay tuquus lay doon, maanaam ay wàllu mbirum aada yoo xam ne yu sew lay doon, yoo xam ne dañ koo désigner, maanaam ñoom ñëpp ñoo ci dëppoo ñu bind loolu. Mu ne léeg-léeg sax ñu sàkku ci Taalibe bi laata muy dugg ci tariqa bi mu def ay mu paase waxtu wu metti woo xam ne ci préparation pour dugg ci tariqa bi lay doon. Léegi nañ ma indil ñaari tariqa yoo xam ne lii ñoom dëppoo nañ ci. Ñaari tariqa, waxuma tariqa yëpp de, kii def na tariqa yëpp, ma ne li mu wax du dëgg, nga ne waa ji weddi la fi nekkee. Yow saxalal loolu, saxalal ne tariqa sàngam ak sàngam buñ ciy dugg, ñoom ñaari tariqa yooyu bu ci nit du dugg dañ koy feete, dañ koy feete. Buñ koy feete ba pare, léeg-léeg sax nga indil ma beneen tariqa boo xam ne moom dafa yumdi taalibu waqtan shaqan fi listidaadi li duxul. Loolu ngeen indil ma ci ñaari tariqa. Kon Ahmed Lo li mu waroon def mooy weddi point bii, ne ko point bii moom li ma jot a xam moom xasaba maalumaat yi man Ahmed Lo ci tariqa yi, loolu man gisuma ko ci. Mais deful loolu, wax ji du dëgg. Muy benn. Ñaareel ba mu ne attazayi bi zayin xaas, attazayi bi zayin xaas, dañuy sol colin goo xam ne ñoom ñëpp ñoo koy nuróole. Maanaam tariqa boo jël, boo jëlee tariqa murid dafa am col ko goo xam ne mooy seenu col ko ñoon, nga xam ne ñoom nii la ñuy soloo. Tariqa tijaan dañ naan nii la ñuy soloo, tariqa rifaiya dañ naan nii la ñuy soloo, tariqa junaydiya dañ naan nii la ñuy soloo, tariqa naqshabandiya dañ naan nii la ñuy soloo, tariqa xatmiya dañ naan nii la ñuy soloo, tariqa ahmadiya dañ naan nii la ñuy soloo. Ah, yaa ngi dégg, qaadiriya dañ naan nii la ñuy soloo. Faw tariqa bu nekk, tariqa yépp dëppoo ci loolu. Tariqa bu nekk dafa am ak colka goo xam ne moom lay sol, comme ni mu amee ci réewu naar yi. Naar yi, réewum naar mu nekk dafa am façon mu muy solo, ni waa Qatar di solo ak ni waa Koweït di solo, yére yi bokkut, ni waa Imarat di solo ak Saoudien yi solo, même seen kaala yi niñ koy tegee ci seen bopp yi dafay wuute. Nga xam ne boo gisee nit jàkk da nga xam ne kii saoudi la, nga gis nit da jàkk ne kii Imarat yi la, nga gis nit ne jàkk ne kii Qatar yi la, kii Kuwait yi la. Nee na lu mel noonu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.